Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoo bu baax di ziar. Ñu ñëw tey ci leçon bi ñu war a jàng lu jëm ci wàllu sëy. Ginnaaw démb ñoo ngi woon ci wàllu asraar ak la ci aju. Tey nag leçon bi mooy aqsaamu fasaadil ankiha, mooy xeetu sëy yi nga xam ne bu amee rek yoon day jàpp ne yàqu na. Loolu nag ci lañ bëgg a wax tey. Mu nekk ñetti xaaj. Ñu jël benn bi wax ko mu leer. Biñ ci njëkk jël mooy bu fekkee dafa yàqoo ci lu mel ni canga. Comme bu fekkee dañ lay may jigéen tey, nee nga daal càng gi juróomi xawma 50,000 nga ko war a jox, waaye nag waxoo kañ la, mu nekk àpp boo xam ne kenn xamu ko. Loola bu fekkee wéete goo leen, yoon daf koy dindi. Bu fekkente ne nag xës ngeen wéet, mooy xës ngaa tëdd ak moom, kon dañuy fexe rek ñu ne fii ak nangami fan wala fii ak nangami weer, ñu daal di koy xam mu leer naññ. Benn ngi noonu. Ñaareel ba, su fekkee li nga ko cange dafa nekk lu mel ni lu araam, sàngara wala mbaam xuux wala jumtukaayu fowukaay bu mu mënti doon, ba tey booba su fekkente ne da ngeen a xës a wéet, su fekkee da ngeen a xës a wéet, kon dañuy bàyyi sëy ba mu wéy. Léegi nag càng googu ngeen joxoon xësoon a wax, duñ ko faaleeti, dañ koy bàyyi daal nag indi xool cangu yell ci jigéen nga, maanaam càng goo xam ne alali sëy joo xam ne jigéen gu mel noonu lu toll noonu lañ ko daan jox, ñu daal di koy joxe, te sàngara soosa ñu daal di koy sàkkal pexe. Bu fekkee nag wéetagoo leen moom, dañ koy dindi. Ba ca topp mooy bu fekkente ne jigéen gi da nga koo canga loo xamante ne nii maanaam dafa yées rubon dinaar ci olof, mooy bu fekkente ne da nga koo cange loo xam ne dafa yées 3400 ci ñi jàpp ne loolu mooy gën ngaa néewi càng, wala lu tolloog 5000. Bu fekkente ne da nga ko cange lu toll noonu, nga xam ne loolu nga ko jox comme alali sëy, kon dañuy wax ne su fekkente ne wéetagoo leen ba tey yoon dafay dindi sëy ba. Su fekkee xës ngeen a wéet nag, yoon day bàyyi sëy ba mu jàll. Léegi nag ñu xool lañ daan cange jigéen gu mel ni jigéen googee nga takk, ñu daal di day wax ne jox ko lu toll noonu, te la ngeen jëkkoon a wax moom kenn dootu ko faaleeti. Ba tey tamit su fekkente ne jigéen gi moom nee nga ko, man kat 100,000 laa lay jox càng, wala 300 000 laa lay jox càng, yaa xam loo ko wax, waaye nag danga ne ko fii ak 50 at laa la koy jox, wala fii ak 60 at, wala fii ak 70 at. Ba tey tamit bu fekkente ne jotee goo leen dara, yoon day tas sëy ba. Su fekkente ne jote ngeen dara nag, yoon ne la léegi kat càng gi ngeen waxante woon nañ ko bàyyi, léegi dañu xool càng goo xam ne moom moo yell ci jigéen gu mel nii nga takk, nga daal di ko koy jox. Te it 50 at yi nga wax moom dootuñ ko jàppati, ndax ca dëgg-dëgg sëg dund mën na faa bañ a egg, dundam mën na faa bañ a egg, loolu moo tax ñu koy bañ. Ba tey it su fekkente ne lu mel ni ñenn ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy am sëriñ wala yu demee noonu, nga xam ne dañuy jël seen doom rek ñëw ne ko sëñ bi jox naa lu ko àddiya, wala kenn di waxtaan ci lislaam wala lenn ba ñu bég jël seen doom ne ko may naa la ko. Loola it bu amee dañuy wax ne sëriñ booba tey léeg-léeg ñoom dañ koy def ba pare wax ne duñ ci laaj dara dara. Ñu ne loolu nag su amee kon dañuy wax kilifa ga daf koy wax ne bàyyil rek ñu def ci la ci Yàlla suñ borom digle, mooy ñu xool lu tolloog càng gañ ca war a joxe, ñu daal di ko coy joxe. Bu fekkente ne nag joxewuñ ca càng ga, loolu moom bu ko yoon yëgee daf koy dindi ba tey. Bu fekkente ne nag dañoo xës a wéet, kon dañuy xool cangu yell ca jigéen ga, ñu daal di ko koy jox te bàyyi sëy bu mu wéy. Kon bépp nit boo xam ne da ngay def dara ba nit bëgg ci yow may la doomam, moo xam da nga doon waxtaan ci diine, moo xam da nga doon jàng alxuraanul karim, moo xam da nga doon waxtaane dara daal ba mu bëgg ci yow may la doomam, loolu tamit nga sàmmonteeg moom kon bu baax a baax. Ba tey it su fekkente ne biñ lay may jigéen gi da nga am loo xam ne sartante ngeen ko, même bu fekkente ne jigéen gi nangu na ko it, loola sëy ba yoon bu ko yëgee daf koy dindi. Lu mel ni nit moo ngi lay may doomam ne la man de premier cadeau bi nga ko war a jox 100,000 la, yow nga ne 100,000 daal bari na, waaye da ngay xool fii ak 3 jours wala fii ak 4 jours ba xam di nga ko mën wala doo ko mën. Nañ takk sëy bi tey rek, yow di nga xool fii ak 4 jours wala 3 jours ba xam di nga ko mën wala doo ko mën. Loolu ba tey tamit yoon su ko yëgee daf koy daal di dindi. Loolu nga xam ko bu baax a baax. Ba tey it su fekkente ne Bi ngay takk jigéen gi, da nga ko wax ne man de du ma jotee ak yow ci sawukaay, maanaam da nga koy takk noonu da nga xam ne di ngeen fo ci foo yeneen xeet yi nga xam ne daal xam nga ko yow te man xëy na xaw ma ko, ci xeetu fo di ngeen ko def, waaye daal doo leen jote ci sawukaay. Ba tey loolu su ko yoon yëgee te wéete goo leen, yoon dafay dindi sëy ba. Su fekkente ne nag wéet ngeen ba noppi, kon nag ñu ne léegi sart boobee ngi ca waxoon daal, sart boobu nañ ko dindi, xool cangu te dootuñ faale te càng ngeen waxoon, ñu xool cangu Yàlla ci jigéen nga ba tey ñu daal di koy joxe. Sart boobu nag ba tey tamit ñu daal di koy dindi. Ba tey tamit bii ci topp mooy su fekkente ne jigéen gi biñ la koy may danga ko wax ne man kat duma ñëw sa kër bëccëg, guddi dong laa fay ñëw, wala nga ne ko duma ñëw sa kër maanaam guddi bëccëg rek laa fay ñëw. Xam nga loolu ci xel da ngay jàpp ne dara newu ci bu jigéen nga nangoo, waaye loolu tamit ca dëgg-dëgg bu fekkente ne loolu ngeen sàttante, su lislaam yëgee loolu daf naan déedéet, sëy bu mel noonu moom lislaam xamu ko, da koy daal di dindi su fekkente ne wéetagoo leen. Su fekkee wéet ngeen nag mu daal di bàyyi sëy ba mu jàll, te it sart boobu ngeen ca sarte woon te woon mu daal di koy dindi. Loolu kon nga jàpp ko bu baax a baax. Mu am lu ñuy tuddee maanaam nuñ koy waxee sax sarixu sixaar ak wajuxu sixaar ak murakkabu sixaar, muy ñetti xeetu sëy yoo xam ne lu moo tax xam la. Loolu moom am na ay leçon boppam yuñ ci war a ñëw. Lu mel ni sarixu sixaar mooy comme nga wax ne nit ki, comme nga jël ne Modou Diop mi ak maanaam Modou Fall mi, ku nekk daal dañuy mayante ay soxna, waaye daal duñ joxe càng. Sëy bu mel noonu lislaam xamu ko. Loolu bunt bu yaatu la, dinañ ci ñëw incha allah pour leeral ko. Maam te kenn du joxe càng la koy yàq, loolu dinañ ko wax incha allah. Ba tey tamit waju lu ñuy tuddee wajuxu sixaar, comme ñu ne Modou Fall mii dina may Modou Diop soxna, Modou Diop may Modou Fall mii soxna, dinañ joxe càng nag, waaye nag dañoo wax ne bu bii amul lii du am. Kon sart boobu moom moo ko yàq. Kon loolu ba tey tamit bu ko yoon yégee daf koy daal di dindi suñu wéetagul. Suñu wéetee tamit mu daal di koy bàyyi mu wéy rek te ñu dindi sart booba. Kon sariyon sixaar bi ma njëkk a wax, loolu dinañ ko leeral incha allahu taala ci buntu boppam. Murakkabu sixaar tamit dinañ ko leeral ci buntu boppam. Murakkabu sixaar mooy lu mel ni ñaar ñoo xamante ne yow da ngaa am sa doom, ke am tamit doomam, ngeen ne ci misaal di ngeen mayante ay soxna, waaye nag kii mooy joxe càng, kii du joxe càng. Loolu tamit danañ ci wax incha allah. Bu ko yoon yégee daf koy daal di dafay dindi benn ba benn ba mu bàyyi mu ko mu wéy, waaye comme leçon boppam la incha allah danañ ci yegg si. Dafa tombe rek ci téere bi fii moo tax ñu waxaale ko noonu, waaye dinañ ci wax. Kon suba incha allah bu soobee Yàlla bu ñu ñëwaatee ci wàllu sëy, ñu ngi war a tàmbalee ci li ñuy tuddee maanaam nikaahu sharia, mooy takk suuf te mu bari coow lool incha allah bu soobee Yàlla. Jërëjëf.